Père Bagaye, Max Mbergane, Malick Thiandoum, waa ahlu làmb, waa ahlu làmb, dafa am loo xam ne da ngeen ko doon bàkkoo di conscientiser xale yi, naan leen bu leen génn, bu leen manifesté wu, genn ngoon 100 millions làmb rekk a ko man. Wax boobu tuxu na. Opération Goqi day génnee genn tàkkusaan 400 et quelques milliards. Bu ngeen ko yëgee ak bu ngeen ko yëgul, permettre tuma leen, mayetuma leen ngeen naan làmb rek moo man genn tàkkusaan 100 millions. Wax boobu tuxu na, père. Léegi opération Goqi day génnee 400 milliards ci genn tàkkusaan. Procès Pastef day génnee 400 milliards ci genn tàkkusaan. Cey le président Ousmane Sonko, kenn du moom. Le président Ousmane Sonko mooy yaakaaru Afrique. Depuis 2019 la leen waxoon ne bu ñu toogee dañu changer réew mi, te réew maa ngi soppeeku. Barke alxuraanu karim, ku bëgg a gis da nga gis, ku bëggut a gis da nga gis. Par la force lu ne xàng la, ne dajj, ne fàng, ne nanga mub jë, ni ko gars yi di waxee. Waaw, genn ngoon 100 millions da ngeen ne woon làmb képp a ko man. Léegi loolu tuxu na, wax bi tuxu na. Opération Goqi ak xeex yi nga xamante si nii patriotes yi moom lañ doon xeex, léegi day génnee genn ngoon plus de 400 et quelques milliards. Moo waral le président Ousmane Sonko taxawoon Assemblée nationale ne mi ngi jaajëfal tous les patriotes ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci réseau yi di xeex, ñi nekkoon ci mbedd yi, ñi doon génnee ci seen poos ñépp, ak koo xamante si nii da nga doon virdi di ñaan ak ñépp, ñi ngi leen félicité parce que seen xeex boobu moo fi tuxal làmb yi. Làmb rek a mën a génnee genn tàkkusaan 100 millions, 100 million, million, million. Benn milliard junniy million la, junniy million. Léegi nag opération Goqi moom day génnee genn tàkkusaan 400 et quelques milliards. Ci Yàlla saa borom, kenn du Seydina Ousmane Sonko.